Waaw, salaamaaleykum waa Chico TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm aussi ci seen disponibilité. Man nag maa ngi tudd Baye Waly, nekk un responsable jeune politique à Ndiassane, Bambilor. Voilà, donc loolu mooy tur bi, loolu mooy présentation bi.
Lan moo waraloon seen manifestation bu tey bi?
Waaw, manifestation bi nag li ko waral mooy fas yéene benn delloo njukkal suñu kilifa, mooy suñu maire, le maire des maires, fas yéene ko investir jëm ci wàllu élection locale yi, mu fas yéene nekk suñu candidat, ñun waa Benno Bokk Yaakaar, au soir du 22, ndax ñu mën ko falaat mu amaat deuxième mandat.
Léegi ñu bëggoon xam, à part loolu, seen ay objectif lan la, yéen waa Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, suñu objectif mooy fii ci commune Bambilor ñu toogaat fi comme ni ñu fi nekkee woon depuis 2011, maanaam ñu wutaat beneen second mandat joxaat suñu kilifa, ndax mu ngi liggéey, mu ngi jege askanam, di jàppale askanam, te jàpp naa ne ku ko jàppale rek, jàpp naa ne jàppale nga askan wi, ndax yërëm na askan wi te wóolu nañ askan wi, wóolu nañ ko, te mu ngi leen di dooleel incha Allah. Donc loolu mooy suñu objectif, mooy fexe daal falaat ko mu nekk amaat beneen mandat au soir du 22, mu toogaat ci mairie Bambilor.
Yow sa occupation ci mairie bi lan la? Yow yaay lanu maire? Parce que gis nañ ne à chaque fois da ngeen di ànd fépp, te tamit wóolu na la benn wóolu boo xamante ne yow lan ngay présenté ci loolu?
Waaw, maire suma kilifa la d'abord, suma xarit la, wóolu ma itam ci li may liggéey. Man nag du ma agent municipal, il faut ma préciser ko aussi, waaye dama bokk ci collaborateur mi koy jàppale, ndax gis naa taxawaayam, ndax loolu moo indi fu mu xewle rek daf may solliciter, ndax jàpp naa ne moo ma njëkk a lebal loolu, kon dama ko koy delloo. Donc loolu rek mooy suñu ambition envers lui.
Ndax yow am nga tey ñoo xamante ne pare nañ nekk sa ginnaaw pour ànd ak yow fépp foo xamante ne rek dañ la fay woo?
Waaw, pare nañu, ndax boo xoolee mobilisation bi déjà, am na ñu ñuy wax les Sœurs Unies, Mbène Diop jiite leen, am na les Lions de Baye Waly, am na les jeunes hommes y compris femmes yoo xamante ne kat topp nañ sama ginnaaw ànd ak man. Du lu ma leen defal nag aussi mu leer, mais xëy na gis nañ peut-être am nañu ambition, am nañu engagement ngir defar suñu quartier, ngir defar suñu Bambilor, ndax loolu rek moo ñu dugal ci politique, jàppale ni si jàppale askan wi, di def social itam. Loolu daal moo ñu animé, ndax loolu moo tax ñu dugg ci politique bi ñu nekk nii.
Sa dernier mot lan la, monsieur Ba?
Waaw, dernier mot bi nag mooy sant waa Bambilor, sant waa Ndiassane, sant sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacké, di ko dolli sàkku ñaan ci li ñu nekk, ndax mooy suñu wasila. Lépp lu ñuy def tey moom lañ ci jiital, lépp lu ñuy def itam dañ koy tàggu, ndax pas plus tard qu'avant-hier dem naa fa, ñaanal na ma, teg na ma ci yoon siratal mustaqim. Donc sant waa Bambilor, sant sama famille, sant waa Ndiassane, sant waa Bambilor gépp, sant maire, ndax lépp rek jàpp naa ne mooy moom moo ko waral. Donc loolu daal mooy suma dernier kàddu. Itam di leen remercier encore une fois, ndax c'est pas la première fois itam ngeen déplacé wu ñëw fi. Gis naa seen engagement envers man, kon dama leen di gërëmaat, di leen sant bu baax vraiment. Am Yàlla na leen Yàlla fay. Jàpp naa ne collaboration itam du ci yem, ndax bëgg naa itam ngeen couvrir suñu match bi ñu war a football mardi, waa ASC Filao, ndax maay président bi en même temps. Donc bëgg naa itam ngeen defaat déplacement, ànd ak joueurs yi, gunge leen ba Yàlla may ñu dem ci match boobu itam. Kon maa ngi leen di gërëmaat, di leen sant bu baax, macha Allah.
Nekkatul bon léegi dama kon ñëpp laay rey dama Yàlla baal. Gën leen a oyof comme Cheikh Fall.
Saya.
Waaw, bëri wax nga ko.